Xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant itam Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Ñi wax charte yi nga xam ne mooy mën a tax mu war, ndax waxoon nañ fi muy ware, waaw, maanaam li tax koor gi mën a war waxoon nañ ko. Waaye loolu xam nga nag charte yi tax mu war, maanaam li tax mu war mën naa am ba noppi am ñoo xam ne duñ ko mën a def, waaw, bokkuñu daal. Dafa am loo xam ne bu amee moom koor gi day war, ku man war ngaa def. Léegi nag dafa am sart yu ñuy sart ci nit ki mu door koo mën a war. Bu sart yooyu dajewut ci moom, day bàyyi ñi ci des ñu war, moom mu toog. Sart yooyu ba ci njëkk mooy niñ ko waxee, xam naa sax li ñu weesu ci ginnaaw am na ci lu ci xawoon a dugg. Mooy na am xel. Ki nga xam ne dafa kon sart yi nga xam ne mooy mën a tax mu war mooy na am xel. Ki nga xam ne dafa tàggoo kom xelam bi koor di war, te mooy fi weeru feeñee ñu war a jàpp bàyyi lekk ak naan, ndax bu ko weeru feeñee ba karak ñuy bàyyi xëdd, fi ñuy bàyyi lekk ak naan ci fajar gi rek, diggante boobu la ñu war a yéene. Foofu nag koo fi xamante ni àndul ak xelam, koor waru ko. Waaye nag saa yoo xam ne xelam delsi nag, wax nañ ne day fay. Te bokk na ci li tax mu war ba tey, bu dee jigéen na set ci dereti reegal ak dereti wasin. Bu fekkoon day gis reegal wala muy gis dereti wasin, muy dereti meret, kooku koor du ko war. Waaye saa yu deret ga jeexee nag day fay.
Xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.